Xorom da ci cin lu mu xat-xat-xat des na ko xorom, ndem xaj na ci. Léegi gars yi di wax waxu dialogue rek, ku nekk ñëw bëgg a songu Sonko, waaw waaw. Khalifa Sall génn fële di gaaruwaale. Man daal Sénégal leader yi gaaruwaale, wiiri wiiri, vraiment exact, amuñu discours historique quoi. Mais lan moo fi ñor bañ koy màcc? Est-ce que Sonko daa génn ne ay damay dialoguer wala damay waxtaan wala damay nangam ba gars yi tiit? Mais Sonko dérange beaucoup. Ah, man musuma xam ni Sonko nii la déranger. Macky Sall moo jóg bëgg a dem waxtaan ak Sonko, di rey boppam ci Sonko. Sonko mi ngi toog fu mu toog di croupir prison en prison, nekk fa, xaarul dara lu dul Yàlla, nekk ci ni mu doon dundee. Prisonnier ne gars yi nee nañ ma ni Sonko doon dundee ba suñu jonn yool tey noonu lay dundee. Mola Sonko dara changé wul ci moom. Mi ngi yeewu, ndékki, jël kaamilam, jàng, entraîné. Dafa bugg entraîné nag, entraîné, jël velom, dóor sport am, sor blouson am yooyu. Dafa bëgg presque jabaram yóbbul nañ ko blouson am yëpp, ay Adidas ak ay Nike ak ay nangam ak nangam. Yow gar naan dafa am swag. Bu ñëwee entraîné mun ñu ne ma Mollah Sonko changé wul dara. Munoo xam ne sax kii maanaam am na luñ koy lu ñuy jéem ci moom ak nangam. Ni muy dundee penam noonu ba léegi noonu la mel, c'est-à-dire yëgul sax lu xew. Mi ngi ci mondam, mi ngi ci entraîné, jàng kaamil, sangu, nekk ci ay mbiram. Dama loolu la lañ fi gis. Donc mooy wane ni kooku nekkul ci deal, nekkul ci mafia, nekkul ci ay jaay dëkk. Mais loo leen di daw, loo leen tiit bay lu fi jar mar ba ngeen koy màcc, lu ko fi jar? Woote réunion, conférence, oh, tiit mel ni ko tiit saa yi nànk, mel ni ko tiit. Ah, xanaa kii du dem kii de, xanaa kii du dem réunion de, xanaa kii du dem dialogue de, ah non kii non kii ñun ñangam yàggu ñu ko. Te même jiite da ngaa ragal. Ñoo xam ne dañoo yor discours yoo xam ne même jiite mbedd ci mbedd mi sax da ngaa ragal. Démb def nañ conférence de presse, nee nañ dañuy dem ci marché bi ak nangam. Ku leen gis tey kenn. Un leader day assumer. Démb lañ wax seen conférence de presse bi, dinañ fa nekk tey, dinañ génn, dañuy ànd ak peuple. Anañu, anañu. Mais lan la ñuy tiit? Lan la? Man laa xamul lan la ñuy tiit ba panique nii. Dégg nañ rek ay Sonko day génn, amatuñ jàmm. Mais Sonko dañ ko tooñ. Bu ko génnee kay wax na leen lu leer: yéen a ma fenal, jiñ ma sàcc, fekk ma ci sama njaboot, toroxal ma, tiiñal ma, taqal ma, tëj ma. Boo leen doxaatee ba seen conscience may leen ni da ngeen ma tooñ, ngeen ñëw fekk ma fu ma ne, ngeen génn ma yóbbu ma. Loolu man aw ma lu ma ciy remercier. La ngeen ma def ngeen ma delloo, li ngeen jëloon ci man samay droit ngeen ma delloo, kooku aw ma lu ma leen ci sant. Mais dégg ni Sonko gaa yaa ngi kii rek, ku nekk tiit taxaw. Terrain bi benn nit dafa nekk te waa Pastef la, muy Barthélémy Dias, safurla, muy Guy Marius Sagna du moins, safurla, Guy Marius Sagna rek moo nekk ci terrain bi suba ba léegi. Ana Khalifa Sall démb ak discours am beeg bandi bandi la beeg ak waxam yoo xam ni kenn xamul lan man anam. C'est que Sénégal sax ñoo war a bàyyi leader yu màgget yi. Sénégal ñoo war a bàyyi leader yu màgget yi. Man xaw ma nan la benn jeune am doole, am kattan, jël Khalifa Sall jiital ko quoi. Yow yaa bañ ndey sa bopp. Yow paa yoo xam ne depuis Senghor, Khalifa Sall xam na Senghor te yow xamoo Senghor. Man xaw ma Senghor, mosuma ko gis dama àdduna. Yow Khalifa Sall xam na Senghor, Khalifa Sall xam na Abdou Diouf, nekk nañ ay ministre. Khalifa Sall xam na Ablaye Wade. Khalifa Sall ba cuñ jonn Yàlla tey, yow nga xale bu ndaw nga judd ci diggante bi, dem ba màgg, entraîné, lekk ba day nii, sa baay yar la ba nga day nii, nga topp paa bu màgg bii nga xam ne mi ngi ak 60 et quelque di wéy, nga topp ko quoi. Yow yaa ñàkk ambition. Xanaa suga baby nga, parce que Khalifa Sall sugar daddy la. Xanaa yow sugar baby nga, booy bu ndaw, yàq sa carrière ci paa yi, yàq sa ndaw ci paa yi. Doo jël ci booy ceene yi entraîné ba kii du dóor ay maajiri gul ak kak kak kak, daw ànd ak yow, kii nekk ay yang.
Bu ñu am ak yow njaboot sax, dañuy ay booy ngay jur. Mais dem jël ay paa yi am 65 yoo xam dañuy wax, dañuy dox di direeku. Khalifa Sall nga xam wir buy dox day direeku, xuuj, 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 xuuj. Yow, kooku lan la la mën a jëriñ? Lan la la mën a jëriñ? Koo xam bu sëqatee sax dee. Bàyyi leen sugar daddy yi, ay booy ndaw ngeen, dem leen ci booy yi ngeen tollool. Booy toll ak yéen âge, toll ak yéen mérite, toll ak yéen nga xam ne buy metti day metti ci ñoom. Boobaa ñu xam ni damoo jëli paa. Booy bu ndaw nga jël ngeen di dóorante. Dem leen jël ci booy yi te bàyyi paa yi. Dañuy yàq seen ndaw de, dañuy yàq seen àdduna. Moytu leen paa yi, paa yi dañoo yàqu. Yàqu nañ bu yàgg. Lank ne dañu retraite di wër xale du sang neuf, di wër xale bu ndaw buñ tëddee. Moytu leen paa yi. Macky Sall mi ngi ak 60 di jëm kaw, 63. Amadou Ba mi ngi ak 62 jàpp 63. Khalifa Sall mi ngi ak 65 di wéy. Bàyyi leen paa yi, paa yi dañoo torox tot. Seen àdduna yëpp fen rek ak taxawaalu lañ fa nekkee. Paa yi lu ñu amuloon duñ ko am, te lu ñu am ci politique lañ ko amee. Bàyyi leen paa yi. Jeune du topp paa. Jeune, paa da nga naan ko toogal ca kër ga, conseiller ma. Amoo loo may wax, terrain bi xajoo fa. Bàyyi leen paa yi. Man benn paa du ma jiite. Paa, non. Booy ndaw nga xam ne boo ma defee la war a def, dañuy ñuusante quoi. Danga may def la war a def, ma ne la booy, pine naa la, nga ne ma topp naa la, ma ne ay ca, ma dóor nga dóor, ñu dóorante crochet ba mu tàng. Parce que man nag yow la. Rang, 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 ñu dóor ba mu tàng jër. Loolu ñu xam ni ku ñu fa fekk duñ ne booy bii noq na paa bi. Naan booy bii da doon xeex ak moromam. Mais paa bi boo jëloon Khalifa Sall, paa bi bu la defee boo ñuusee ñu ne xale bu ndaw ak a réew. Lan la? Benn paa lañ ko fekk mu koy ñuus. Ko yaa jiital paa ba, ba paa ba di la def lu mu koy ñuusee. Khalifa Sall mi ngi 70. Bàyyi leen paa yi. Paa yii lu dul dem jaamu ji Yàlla, toog retraité, amuñu leneen. Yàlla may na leen lu mu leen war a may yëpp. Khalifa Sall, professeur histoire géographie, mujjee am ay milliards. Fu mu ko jëlee? Du ci ndey, du ci baay. Du ci ndey, du ci baay. Baayam tojul fenn, yaayam tojul fenn. Lépp da ko sàcc. Njublang, mafia, linja, dil moo ko def lii. Bàyyi leen paa yi, ñàkk ngeen jom de. Bàyyi leen paa yi. Nañ retraité, nañ dem seen yoon. Ñoom ñëpp jur nañ ay doom yu day ni ñun. Te lu ci gën a grave, seen doom yi sax topp ñu leen. Khalifa Sall doomam topp ko de. Doo gis fukk Khalifa Sall gis doomam, doomam day na ni man. Mais du topp baay ji. Ci ay moromam lay dem. Habib Sy am na ay doom yu day ni man, demuñu ci moom de, ña nga ca Sonko. Doom yi jigéen yi dañuy jaay reyante seen bopp, parce que xam nañ seen baay pare na. Amadou Ba, ay doomam ak man ñoo toll, doo ko gis mukk ci ay mbir, parce que ñoom ay paa lañ. Mais Sonko doomam tollul ni man. Déedéet, doomam mun naa ko jur. Ay doomam ay booy lañ. Mais paa yi seen doom yi suñu morom lañ. Te seen doom yi topp ñu leen, ñun ñoo war leen topp. Pourquoi? Nañ dem retraité, nañ dem noppali seen yaram yi te may ñu jàmm. Peuple day bëgg dara. Du sang neuf, des jeunes ñooy defar dëkk. Ay paa mënuñu defar dëkk. Lu dul expérience lañ am. Te malheureusement expérience sàcc lañ am. Parce que nit boo xam ne professeur histoire géographie bu doon ay am ay milliards, sàcc rek nga mën a doon. Dégg ni Sonko dafa war a libre rek nga tiit. Conférence de presse. War papa war papa papa war papa, ndànk ndànk, doucement. Fii lu fi Macky Sall def Sonko, moo ko tooñoon, moo ko delloo ay droit am. Bu amee tamit loolu kenn du ko ci sant. Boo demee ñu defal la carte d'identité, boo génnee da nga naan policier bi merci. Déedéet, doo ko wax merci. Parce que lan? Sa droit la. Ba ngay defar carte d'identité, est-ce que da ngaa fay ñu defaral la carte d'identité? Da nga joxe 10 000, 100 000? Non. Boo ko defee corruption la tudd, parce que sa droit la. Donc man boo ma fenalee tëj ma, nga xool sa conscience mayetu la jàmm, dëkk bi di fippu, nga libéré ma, mais defoo fi dara, da nga ma delloo samay droit. Da nga ma tooñoon, Delloo ma samay droit. Donc dara ñorogu fi bañ koy màcc. Ndànk rek. Yàkkamti ngeen noonoo de. Dem ngeen commencé tàllaliku, ubbi seen làmmiñ yi comme béyu ndëpp. Non, nu dialogue kii, non, xam ne xam nañ seen intention. Yéen da ngeen a tiit, foog ni affaire bi dina ñëw, Sonko ñëw, Diallo ñëw jël réew mi ngeen. Non, doucement, doucement rek, doucement, tempo tempo, waaw, tempo tempo, doucement. Sonko ma nga fa mu nekkoon. Buñ ko fa génnee tam, dañ koo delloo ay droit am, point. Mu dellu këram, nekk ci li muy nekk, eggali combat bi. Loolu kese la. Ngeen dal, ah, ngeen dal. Bu leen jëfuru bi dafa gaaw. Dañoo teel a jëfuru ñoom. Waaw, dañoo teel a jëfuru. Leader yi nag, benn instant duñu leen topp. Bu ñu ñëwee ci ñun, moo tax il faut remercier Guy Marius Sagna. Mais nag man bettuma. Guy Marius Sagna du Pastef, du feneen. Guy Marius Sagna ñun la, ñoo nekkoon di xeex, nekkoon boobu France frappe dégage sax amaguloon, Urgence panafricaine moo fi nekkoon, Y'en a marre, film bi, Balai citoyen, ñoom Mollah Morgun, rappeurs yi, Nit Doff, Karim, mbedd meeg yooyu ñoo fi nekkoon. Donc Guy, l'idéologie rapologique bi la yor, mooy fippukat bi, mooy bañkat bi, comme nu ñu mel ñun, noonu rek la mel. Tey bu ñu wootee, moom moo nekk ci mbedd mi. Heureusement qu'il représente Pastef là-bas, ñoom Kémi Séba, boobu Nathalie Yamb sax amagul. Ñoo mus a bokk combat yépp. Il a toujours été au front, Guy Marius Sagna. Moo tax ku gëm lu muy def la. C'est pas un politicien calcul. Dugal nga ñuy refuser marche bi, yéen ñëpp ngeen dem génne seen conférence ratatati, dul dajale diw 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 ko peuple bi, daaw dem toog seen kër. Peuple bu am fulla duñ leen xaarati, parce que yéen ay nalawalkat ngeen, ay nalawalkat yu mag ngeen. Ak peuple lëmb préparé wu, def seeni armement, taxaw, nga déposé préfet bu tekkiwul dara naan la ay entrave nangam ak nangam. Fii moo leen ëpp oto fuuf, te nit yaa ngi dox di marche. France ñoo leen ëpp oto fuuf, gën leen a développé foofu, te pourtant police bi dañ leen protéger, te du ñuy ay français. Sénégalais yi génn di marche, dox, ñu police bi ñëw taxaw encadré leen ci digg taliba. Canada def même chose, Amérique def même chose. Yéen ngeen ne Sénégal nga xam ne ñetti oto fa ne, benn oto mbortu, benn oto manque day ak benn kalando. Nit yi bëri wuñ fii, ay millions nit ñoo fi, 33 millions de Canadiens ñoo fi nekk ak ñeneen ak ñeneen. France am ay 60 millions de yoon nga xam ne juróomi nit a fa ne. Nga naan ay entrave à la, da nga ne réew. Léegi nag man préfet boo xam ne lekk ba biiram fees di dul di day dajale, bu mu amee intention génn, kooku du moom moo may téye. Donc bu ñu demee ba préfet di leen tere génn, ngeen di conférence de presse, dañ leen waroon fekk ñuus leen, dañ leen waroon fekk ñuus leen. Magum jëmm yi ngeen yëkkati, ñu takk seen i njël, takk lépp, fas yéene dem combat, ngeen dajaloo di duula ko dajale, ñibbi ngeen seen kër yi naani café, ku nekk dem sa pooju ndey toog. Ñu réew ngeen yéen, ñu réew ngeen. Ku leen ko waxul leneen di nax. Ku yaakaar ci yéen yaakaaram tas. Ñu réew ngeen. Balaa da ngeen ne leader, seen kër sax doo leen fa leader, amu leen kàddu. Yëkkati nit yi ñëpp taxaw, dëkk lëmb taxaw, war a dem jaayante, ngeen dem, gars yi coupé internet ba, Sénégalais yi jóg, ngeen dem dajale seen conférence, day duul diwoo fa, daj duul day fa diw ko Sénégalais duggaat seen kër yi toog. Moo tax dootu leen xaar ci dara, doo leen fu seen, doo leen ko ku leen yaakaar fande. Ji kese moo ci dëggal boppam. La mu waxoon def na ko, ma nga ca mbedd mi ba suñ doon Yàlla tey, ma nga ca mbedd mi. Ñu war a libérer peuple, ngeen ñuy wax ay waxu autorisation. Moo tax léegi ñun vendredi, gars yi, vendredi nañ bàyyi toot yeeg caapataat yee dajale fële, mën a duul ak a dajale. Nga xam conférence nga leen di gis, conférence de presse, conférence de presse rek nga leen di gis. Mi ngi may fàttali 2011, gars ya ñii nii ñoo newoon ca Daniel Brottier di duul ak a dajale rek, ñoo leen fekk foofu saaga seen ndey. Man conférence rek laa bañ, samay rab conférence rek laa bañ. Fu ma fekk conférence yàq ndeyam, parce que conférence moom weesuwul ay toot ak caapataat rek, Toog di ratatati rek, di ratatati ba heure bi di dem ba mu guddi, ñu yor ci ndax dugg seen oto, ko nekk daw. Il faut ñu leen di fekk ci biir saaki seen ndey, naa leen nangam tan leen ndaayam génn ñu dem xeexi. Loolu en 2011 la leen def. Ñoom Macky Sall la ne woon dañee broté gars yi yeeg ñëpp fa lañ leen fekk ne nangam tan leen seen ndey génn ñu dem xeexi. Ñu payi tiit na un génn leen ndey ñu dem xeexi. Tàppe ñu ngeen doon ngeen nekk bi bu foog ni combat bi lépp ci ay wax la. Loolu lañ defoon paay. Xeex kenn du ko toog di waxtaan réunion, ñëpp wër la journal yi. Vendredi, c'est le vendredi du peuple sénégalais. Dame Mbodj mi ngi ci mbedd mi, macha Allah. Vendredi ñoo ko moom, xaaruñu benn parti politique. Boo leen ñëwee baax na, boo leen ñëwul baax na. Vendredi dañ ko ciy teg tambour battant. Ñun demuñu wuti nu mu tuddati, demuñu wuti dara ay këyit pour marche. Faale wuñu préfet bi, faale wuñu ku ko yabal. C'est des corrompus. Vendredi dañuy génn sans këyit ni rien, tout le Sénégal, comme ni ñu ko defee woon. Tambour battant teg ko ci ba mu tàng jër kese. Donc ñun vendredi benn parti moomu ko. Affiche yi dinañ ko defar, flyers yi dinañ ko defar, dinañ commencer comme ni ñu ko defoon vendredi. Tambour battant, mbedd mi laa la wax, street bi, le peuple sénégalais partout xeex ko, parce que suñ souveraineté nationale la. Mënu leen ñu ko jox, xaar ñu dara ci yéen. Boo leen mënee ngeen ñëw, boo leen mënul toog leen seen kër yi. Vendredi bi incha Allah dinañ ko teg comme ni ñu ko tegee woon. Ñun le peuple sénégalais, la patrie avant le parti. Vendredi incha Allah. Vendredi stratégie la, parce que nit ñi danañ génn julli vendredi, dëkk bi yëpp ci biti lay ne, kenn mënul tere jumaa yi ne duñ julli. Donc vendredi day yomb, parce que te vendredi day xam ni début de semaine la, début de semaine, début de fin de semaine, début de fin de semaine, VSD bi vendredi. Donc vendredi boo wàccee da ngay wàcc dem jàpp julli. Boo jullee pare doo delluwaat bureau ba, doo liggéey jiwaat, da nga ko ciy teg. Donc loolu bokkul ak mardi bi nga xam ne donc mun nga bañ a am temps. Donc vendredi début de week-end la, donc da ngay am temps. Boo paree dem julli rek, ñëpp ci mbedd mi dañuy commencer converger ci lieu bi fi nga xam ne moom mooy obélisque. Donc après tël benn lacrymogène ñu tas ci koñ yi, tasaare réew ma, continuer comme ni ñu ko defee woon vendredi. Loolu stratégie la. Donc vendredi am na solo. Égypte vendredi lañ doon xeex ci place ba. Vendredi dafa am baatin, dafa am baatin. Moo tax même tubaab bi boo xoolee même ay Black Friday, ay Friday boo souvent vendredi noir, nang vendredi nangam, vendredi dafa diis. Vendredi dafa diis, kenn mënu ko téye. Vendredi dafa bëri ay misaal. Donc vendredi dañ ko ciy teg, affiche dina génn, flyers dina génn, ñu tasaare ko partout. Après julli ci vendredi 15 heures tambour battant, 2 heures la ñuy julli, 3 heures tambour battant teg ko ci. Waaw, place Tahrir vendredi lañ doon génn. Donc lii nag moom wutuñu demande, wutuñu ay yóbbu ci préfet, lijjantewuñu kàddu préfet bi. Moom peuple bi mooy exprimé wu, peuple bi. Te peuple bi nag du dellu ginnaaw. Peuple bi soxlawul na la am acceptel ma sama demande de marche ou bien de rassemblement. Loolu ñële la nalawalkat yi, ku la gën a rëy làmmiñ ak discours bandi, mais bu desee lu dul génn kenn du def. Moo tax fu ne ñoom Maïmouna Bousso nga gis ñi ngi ci mbedd mi, Guy Marius Sagna nga gis mi ngi ci mbedd mi, Dame Mbodj syndicaliste professeur nga gis mi ngi ci mbedd mi. Pourtant Dame Mbodj professeur anglais la, yorul lu Khalifa Sall yor. Te pourtant Khalifa Sall moom professeur la, milliardaire la. Dame Mbodj de il tire le diable par la queue. Loolu mooy honnêteté, loolu mooy njàmbaarte. Bu ñu demee ba ab dëkk professeur histoire géographie doon fa milliardaire, nga xam ne dëkk boobu dëkk Caapa Yaasin la. Donc sénégalais, comme nu ma leen ko waxee, vendredi suñu vendredi la, buñ ci xaar kenn ci lenn, nañ ko ci teg comme niñ ko yàgg a tegee. Bu ñuy xaar benn politicien, parce que ñoo dàq na la walaate fii. Vendredi nañ ko ci teg tambour battant. Man peuple bi laa àndal, ñooy lépp. Seen souveraineté dinañ ko xeex, parce que man moom politicien moom toppal te bul wóolu. Kon Khalifa Sall wax jum fi doon wax yëpp génn. Man politicien ñoom ñi mën nañ Yàlla. Conférence yi taxaw nii, suba dinañ dem, moo élection yi kenn du ko reporté, dinañ génn, amul dialogue moom du fi am moom, duñ fi nangu dialogue, mel ni ku ñu woo dialogue duñ ko fi nangu, kenn du ko fi reporté, dañuy taxaw ci mbedd yi. Kon Khalifa Sall tey génnul. Kon Barthélémy Dias wax ji mu doon wax yëpp démb kon génnul nii. Politicien ñoo ñimeelu kenn ñimewul. Non, ñoo dàq fen fen. Non mais politique, Yàlla nañu Yàlla musal ci politique. Man Yàlla boo doon politicien Sénégal, mais mun nañ fen. Ay paa yoo xam ne ne lëng seen coq yi weex tàll, dajale ay journaliste ñëpp indi seen micro, ngay fen te li ngay wax dara doo ko def. Non, ñii man ñii, est-ce que jur nañ nit? Ñii est-ce que am nañ doom? Kon yow Khalifa Sall ak Barthélémy ñu doon wax yëpp démb ak seen discours guerrier yooyu, kon tey kenn génnul. Ña ngi seen biir kër yi toog. Yi xool ñooñu ku ñu wax dalaa neex. Non, Yàlla ñu Yàlla musal ci discours politicien. Non, ñii duñu nit. Caa ku la dàq fen nga ne ma kii la. Ay vrai mythomane pro max. Waa pap pap pap. Kon Barthélémy Dias génnul nii quoi. Te ñoom démb ñoo fi discours yoo xam ni non, ku ma ne woon ñii, man pour man tey ñoo jiitu ci mbedd ma. Fen rek la ñuy def. Non, ndey, non, fii kay ñaar ñoo fi nekk ci mbedd mi. PUR, coalition Diomaye. Ñaar ñooñu kese mooy Pastef PUR, Pastef PUR, vert blanc bi. Pastef PUR kese ñoo fi nekk di maintain. Ñeneen ñëpp daw nañ. Khalifa Sall lu mu fi wax démb, man de foogoon naa ni tey mooy yee Sénégalais yi. Fajar këng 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 génn leen ñu xeex. Khalifa Sall quasi absent, kenn gisu. Barthélémy Dias démb ak wax ju bëri ji. Ana Barthélémy, ku ko gis? Non, doy na waar quoi. Doy na waar. Yàlla ñu Yàlla musal ci xeetu politicien, xeetu leader yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wop pop, ñii fen rek la ñuy def. Donc demain, vendredi, inchallah, après demain, marche du peuple sénégalais, rassemblement place de la Nation, obélisque, inchallah, à 15 heures, muni de vos drapeaux, muni de drapeau, inchallah, ah, na ñëpp ñëw, ñëpp vendredi, inchallah. Voilà, na ñëpp ñëw, parce que ñii dañuy yàpp booy bu ndaw juddu démb, jàpp suñu internet bi di kuy kamaj, kuy kamaj, kuy kamaj. Mooy yow réew mi, ah, no réew mi ku moytuwul paa itam dinañ la nalawal. Mer bu ñu mer, paa yi génn tey dajaloo fee di fen naka ku la dàq fen nga ne ma kii la, kii fen jox kii, kii fen jox kii, ñoom ñëpp ñibbi nañ. Tey jii lu dul PUR ak Pastef kenn newul ci mbedd ma. Kon paa yëpp fenkat lañu woon quoi, ñëpp ñoom ñu ngi seen biir kër yi. Donc moo tax man li ma gëm mooy peuple bi ñooy xeexal seen bopp seen liberté, ñooy xeexal seen bopp seen démocratie. Lu dul ñoom kenn mënu leen ko xeexal, parce que ñii ay nitu intérêt kese lañ. Nay leer. Donc buñ leen xaar ci lenn, buñ leen gisee baax na, buñ leen gisul baax na. Buñ leen gisee baax na, buñ leen gisul baax na. Ñun peuple bi buñ may kenn suñu droit di ko jox keneen mu ñuy xeexal. Bu ñu délégué suñu combat, li ñu nekkoon nañ ci nekk. Bu ñu déglu politiciens yi, dinañu nelawal de. Le 25 jot na. Bu fekkoon Khalifa Sall gëm na lu muy wax, kon tey jii day génn xeex, parce que le 25 ginnaawaat suba la. Le 25, c'est semaine prochaine ngir ñu dugg le 25. Donc benn semaine moo ci des.
Kooku bu doon wax li muy wax gëm na ko, kon tey jii ci mbedd la ko waroon fekk. Tey jii ñi ngi naan jàpp nañ ko, tey jii ñi ngi naan xeex na, tey jii ñi ngi naan toj na commissariat ba, tey jii ñi ngi naan toj na mbedd ma. Kon gëmu ko. Ni ñuy préparer seen ngénte yi sax duñ ko préparer combat yi. Seen ngénte yi, bu seen jabar yi amee doom, une semaine dañ koy préparer ngénte, yëgal ko ñëpp nangam. Kon le 25 ginnaawaat suba gi, bu fekkoon toll na ko fenn moom Barthélémy Dias, kon tey yi ñu ngi ci mbedd ma di ko jaayante. Mais safu leen, tollu leen fenn, gëmuñu ko sax. Ñun rek ñooy xeex. Waa Mbuur a ngi xeex, Saint-Louis, ñoom coalition Diomaye ci mbedd mi, coalition PUR ñu ngi ci mbedd mi, et cetera. Ñoom ñëpp ñu ngi daw na leen, gëmuñu ko, gëmuñ dara, tous gëmuñu ko. Moo taxit na malheureusement dañuy am ay ñi ñu àndal ñoo fen rek. Non, le 25 a ngi nii ba loolu kay leer na nag. Le 25 jot na, dara xaju fi, mi ngi noonu. Gars yi ñi ngi xeex, ñi war a xeex ngi xeex de, mbedd maa ngi xeex de. Voilà, waa US UCP ñi ngi xeex, gars yi xeex, peuple bi laa, peuple bi ngi xeex. Ñun kay leader yi la wax, xeetu leader nitu démb ya, waa jooju di woy naan magu démb yaa ngi, xaw ma lan, magu démb yaa ngi, mooy ñi ñu yor fii, magu démb ya. Magu démb ya day bu ñu yàqul sa carrière duñ la ko defaralal, ndax calcul rek la ñuy def. Magu démb ya mooy ñoom Khalifa ak ñoom ngi magu démb ya. Voilà, booy bu ci kii nag da ngay yaru, booy bu ci bëgg am dara nag da ngay yaru. Waaw, booy bu ci bëgg am dara da ngay yaru. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Sonko. Nañ def ndànk rek, ku tàcc yuuxu tib saloo moom di nga làmboo wéet. Dañuy am ñaari nit rek foog ñu ñëw téegal gaynde gi, loolu rek moo ci neex moom. Politicien daal bu ci gis ñaari nit yu la wër tàccu nga commencé dof. Man réew mi doo comprendre sax. Bàyyi leen Déthié waay. Déthié démb lay doog a doon politicien yi. Déthié fiisu kii la woon, Déthié fiisu Idrissa Seck la woon. Déthié démb lay doog a doon politicien yéen tamit. Bu leen dofloo gaa yi tamit. Déthié tur bi ñu ci am ku si néew nii sax lu mu jege Ousmane Sonko la. Déthié newul woon sax numéro 2 Idrissa Seck. Voilà, ñoom Thierno Bocoum ñoo fa nekkoon. Ñoom Déthié dañ leen doon yónni nag café. Idrissa day doon yónni ñoom Déthié café. Ay def booy Déthié, booy defal ma café fële, mu xel ko café, su ko si daa tuuti yokk ci tuuti kii. Déthié tegal ma ataaya ba. Loolu la tuuti. Mais Déthié moo tax Déthié am lu mu am ko si néew, Sonko ko may. Ñaari tàccu la ca, xaw ma dafa dof xaw ma. Mais ñoom Masali ñoo fa nekkoon, ñoom Masali, ñoom Thierno Bocoum. Déthié kii la fa, fils la fa woon, defarkatu café. Bàyyi leen di dofloo ñii nag, bàyyi leen di dofloo ñii de. Vraiment, le leader Déthié, lu ko def leader? Man réew mi la bàyyi ma noppi, gars yi ñaan nañ ma, bu leen ma wax loo nag. Dama gars am na ñu ma ñaan te am na fu ma teg te bugguma ñu ma pare ñi woowati ma sonal ma. Mu may coupé ñu ñëwati, waaye moo la lañ la waxoon dafa ñu ko xam nga nit ki da ngay nangam nangam. Kon baal leen ma ngir Yàlla rek, bu leen ma dugal ci mbirum Déthié, bàyyi leen ko mu dem. Am nga comme am na ñoo xam ne moom Déthié seen leader la, ñoo ñu nañ jël. Voilà, le leader Déthié wala le président, wala le président Déthié. Man yëguma ni Déthié jël na fi réew mi ba am fi fu mu doon président. Mooy réew mi moom kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Kon Déthié am na dëkk bu muy jiite. Déthié ma doon ataayal Idriss Seck ba ko doon tegal café, moo ñëw doon leader tey bay jiite ba naan Déthié nag bay am ni. Réew mi kenn xamul lan la, réew mi. Voilà. Donc les gars, vendredi inchallah, vendredi inchallah, na ñëpp génn ci mbedd mi, nañ ko ne suñu combat. Na ñëpp génn commencé suñu combat. Voilà.
Nag man li may wax dafa leer nag de. Man Mollah Morgun yoruma audio Déthié, te waxuma ni maa yor audio Déthié. Wax day leer, kenn duma fenal. Dama ne la ay nit yu jege nekk ca Pastef nee nañ ma Déthié ak Ousmane Sonko jamono ji seen diggante doxatul. Man leen xanaa loolu moo tax gisatuma Déthié ci mbir yi. Ñu ne waa dafa am nu mu demee, dafa am lu mu doon wax, affaire ba yegg ci Ousmane Sonko. Ma ne ah bon, mais ñu junj ma, eggaluñ ma lépp. Ma ñëw junj loolu, junj ma ne am na leader boo xam ni dañ ko jàpp muy jëw Ousmane Sonko. Loolu laa waxoon. Ay nit yu ma xam Sénégal, xam leen, bu ma tuddoon seen ñëpp xam leen, ñëw kenn ci ñoom woo ma ne ma: "Booy, yow da ngaa foog ni yow rek a xam lu ñu xamut." Man leen lan la? Ñu ne ma Déthié Fall ngay wax. Ma ne yéen ku leen wax Déthié Fall? Man damaa junj rek. Ñu ne ma Déthié Fall, ñoo xam ne bokkuñoo ak dara Pastef, ne Déthié Fall, te parti politiciens yi bëri nañ, ñoo ne ma Déthié Fall la. Jot nga audio bi? Ma ne ko non, jotuma audio. Xam nga lu mu ci wax? Ma ne ko ah. Ñu ne ma saagole daf ne Déthié Fall daf ne. Déthié Fall tontu na tey sax. Ku doful xam nga ni tontu.